Ma war a xam ne man nag li ma dund, jàmbaar dëgg moo koy dund ci mitit. Nekk xale, xamoo dara nag, xamagoo dara lu bari, xamagoo lu bari. Parce que su ma muusul woon man, wala aw ma xel, wala aw ma woon ñaanu waaju dëgg rek, biñ génnee seen arme ba bëgg a commencé dóor rek, man damay nangu liñ wax. Mais su ma xalaatee suma papa, xalaat sumay mag, mais mention spéciale nag suma mag buri ak Ayda ak Fat Diop. Tooguñu guddi, tooguñu bëccëg. En plus Ama Baldé dama koy sant tamit di ko gërëm, loolu yàgg naa ko wax te fu ma ko waxee moo ko ak suma papa Malick Thiandoum.
Maanaam su sañoon nga ñëw États-Unis yow ak sa jabar, nan lay dem après woo ko mu wax.
Waaw, woo ma si numéro boobu 77 bi 330 78 78.
Waxatal numéro bi, gars yi ñu koy wax.
77 330 78 78. Sama WhatsApp 924 la 00 77 sama WhatsApp. Mais man
Eggali ci Ama Baldé boobu ma ne.
Ama Baldé tax ma koy gërëm, sama papa da doon jóge fii di dem kër Ama Baldé, Ama Baldé di woo ay sëriñam moom. Ama suma xarit la, ñu dund man ak moom, moom mu xam ko ma xam ko.
New York ñëpp a ngi lay bëgg di la seetaan.
Waa New York maa ngi leen di béggee yéen ñëpp tamit. Maa leen di siyaar, amul benn problème. Waaw, ki def 78 noonu, numéro bi 77 la 330 78 78. Mais nag mu nekk nit koo xam ne nit ku baax la ci li ñu dund man ak moom, barki Alxuraan. Parce que man ak lu ma mën a sekk ak yow, même bu ñu amoon problème, su may wax si yow damay wax ci yow li baax li nga xam ne moom laa xam si yow. Wallaahi al azim. Ma jàpp ko nag. Sam papa daf ma doon wax ne ma benn mbër laa bëgg nga jàpp ko sa fukki loxo ak juróom-ñaar, muy Ama Baldé. Li ma wax nii Ama Baldé man na ma si seede. Mention spéciale tamit sam papa Malick Thiandoum, ndax final bi may jël moom moo ñëwoon rapporté ko. Bi ma ñëwee jël final bi si la jëlanteeg sam papa numéro, moom it guddeeg bëccëg suba ngoon mu siy dox. Maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax, di ko jégalu ndax waroon naa ko yónnee suukaru koor. Mais bi ma génnee man automatiquement rek damaa toog man ma canaliser waat sama bopp, xam ne man jeune laa te soutien de famille laa, suma papa mag la, man war naa mën a nag xool yoon bi nga xam ne tey jii nii li ma arrivé nii sax waruma arrivé waat, parce que suma papa mag la te ay jigéen laa nekkal. Man daanaka damaa njabootee ay jigéen. Sama taaw yaay jigéen la, ki topp si moom jigéen la, ki toppaat si moom jigéen la, keneen ki jigéen la. Sama yaay ñaari góor la am, te kenn ki footballeur la, amagul sax 18 ans wala 19 ans. Maam suma gëm-gëm na xam ne ñii man maa leen war a yor. Moo tax ñu bëri bu ñuy wax naan des fois ay Ndeye Gueye moo la yor, ay Ndeye Gueye moo la lii nee leen, man du ma leen dem, du ma leen tontu, parce que li tax du ma leen tontu mooy Ndeye Gueye dafa ma fekk mooy xoslu, donte aw ma lu na gàññ ba léegi aw ma ko, parce que nit booy wax. Tafa Mbaye maa ngi lay bëggee, maa lay siyaar bu baax. Séeri Sofia.
Nit ñi ñu ngi yor ci numéro.
Waaw.
Nit ñi ñu ngi woote bu bari, nee na ñu ngi jooy, dañoo jooy ba sonn. Ñu ngi si benn Sa benn maire nee na daa jooy ba réeru.
Tafa Mbaye Séeri Sofia.
Yee yaa booy, ñu ngi lay nuyu bu baax nag, di la masawu bu baax ba def barke Sëñ Tuuba.
Léegi xam nga la bëgg.
Wala jàmm rek.
Gars yi nga xaw a dalal tuuti parce que ba sànq ba léegi.
Waaw, Parce que liy waral loolu mooy que des fois il fallait que yenn doomu aadama, parce que li ma lay wax nii réellement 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 musuma toog fenn moo ko musula am, loolu musula am. Damay dugg si benn détail bu ndaw rek, après ma tagg ko, mu nekk loo xam ne lu metti la suma biir xol. Damay toog ba mu yàgg nii ma imaginer ko rek, xalaat ko rek, xam ne même sama làmb ni mu yàqoon nii, sama làmb kaso boobu moo yàq sama làmb. Parce que man bi may préparé pour dugg arène boobu 2011 la, ma dem si sëñ Modou Niang, ànd ak suma benn mag bi ñuy wax commando Babacar commando laa àndal, dem sëñ Modou Niang ba defar sama licence ba war a bëre. Si la problème boobu am, man 2011 waroon na fekk ma dugg si arène bu bëre. Mais barki Serigne Touba Xaadimu Rasuul, man sama lamb li gën a yàq arène la, kii kaso bi la.
Ki nee na dina la may 1 million, Sadio Sow.
Amul benn problème.
Ok, waxal si numéro bi.
77 waaw.
Soxna Ayda bu baax, soxna Ayda bu bàyyi.
Bu bàyyi waaw.
Jëkkëram moo la doon woo léegi, nee na soo paree.
Waaw, baax na.
77 la, 330 78 78.
Joxal kii WhatsApp bi.
WhatsApp bi 924 00 77. Des fois da ngay gis ñu bëri dañuy toog nii di expliquer seen problème, mais damay boole lu ma naqari ak lu ma neex, parce que damay xam ne jàmbaar laa, te góor moomul ay jàmbat chaque instant, chaque instant bëgg ku la yërëm. Waaye nag ñun dañoo dund lu metti, jaar fu metti, ba Yàlla boole ma ak tey soxna si di Ndeye Gueye.
Kii neen da ngaa toj mbapat te du fekke ko.
Kii nee na Wave bi, numéro Wave bi 78 la, 453.
Yaa ngi gis sama numéro Wave 900 temps kii la, 77. Sama numéro Wave 77 la.
Boo joxe wu rek mu gën a gaaw.
Waa jëlal boobu.
Te ndege laay mu ne Papa mooy laay.
Gars yi nee nañ nga bàyyi ba suba nga yeggali ko, dañoo jooy ba sonn. Problème bi mooy kër gi ñëpp a ngi jooyandoo, ñëpp a ngi jooyandoo. Jëlal ñii nga waxtaan ak ñoom. Non, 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 na leen jël.
Bu jëlagum, xaaral.
Xaaral, na leen jël.
Xam nga la la wax, xam nga la la wax ni ñun sax yaa ngi
Papa. Waaw, wuyu ma.
Barke Sëñ Tuba.
Papa, nit ñi nee nañ, nit ñi nee nañ, xaaral, déglu leen, nit ñi nee nañ ñëpp a ngi woote sa téléphone bi, nee nañ dañoo jooy ba sonn, nee nañ nga dagg live bi balaa ñoo dee ci guddi.
Na leen expliquer histoire bi yëpp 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 yëpp. Daf ko du subaa mu yeggali.
Allo, allo.
Am na lu ci gën a triste.
Dañ ko dagg ba suba.
Dégg nga.
Dëgg la.
Dagal la ba suba.
Dégg
Dëgg la, mais waaw, affaire yi c'est que loolu noonu la demee quoi. L'essentiel que ñun ay jàmbaar lañ yoo xam ne dañoo xos suñu dund. Li ma lay wax nii, wallahi al azim, man bi may nekk si police, billahi wallahi taala, man bëri woon nañ ñi ma fa nekkaloon, mais ñi ma fa nekkaloon ñëpp, kenn ku si nekk su ma dégg ak yow, man du ma sëgg, parce que man xam nañ ne man bañkat laa, xam nañ ne man ragal nekkul si man, xam nañ ne man jàmbaar laa, parce que gis nañ li ma fa dund yëpp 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 yëpp.
Ne woon Europe dañ lay fay ay milliards, ay milliards.
Li ma si gën a naqari nag mooy ñu teel a 3 at xëy nii bàyyi la nga dem.
Billaay wallaay, te joxuñu la saafara.
Gars yi nee nañ nga arrêté ndax ñu mën a reer, sonn na. Kii nee na papa coupé ba di nee na nga arrêté, ñoom sonn na.
Waaye l'essentiel que dafa noppil nag doy na ak may tàpp rek, tàpp yi dafa saf de. Man li may sàkku si sénégalais yi rek mooy ñu ñaanal ma. Xanaa xamoo làmb dama ko bëgg a bàyyi. Man làmb dama ko bëgg a bàyyi, parce que man ku ma yeb rek si làmb nga ma yebee. Man képp ku ma yeb si làmb nga ma yebee.
Waaye yow kenn waru laa yëpp, da ngaa am jom. Yow da ngaa am jom, yow da ngaa gore, yow da ngaa mën sa nit, yow da nga gore. Booy wër gor pire, kuy wër gor pire na la jàpp. Barke Serigne Touba, kuy
Te ñi may àndal nii, man ñi may àndal, ñi may àndal.
Yow ngay gor, yow nga gor.
Man ñi may àndal, aw ma ay millions si làmb de, aw ma ay millions, man aw ma ay millions.
Topp kenn eh.
Mais musuma lekk lu ma bàyyi, lu ma leen bàyyi, musul am, musul am.
Billaay wallaay.
Xam nga bëri na ay mbër yoo xam dañuy toog naan ay su ma yoroon ay millions dinaa yóbbu samay xarit. Olof Njaay dana nit
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
nit
Bàyyi sa jooy nag ah.
Ñaa ngi jooy rek ñaa.
Bu naan la su ma tekkee, xoolal li muy am bi mu tekkeegul, ndax mu ngi koy bokk ak yow ba pare.
Waa commencé am.
Kooku bu ne lee su ma tekkee dinaa la defal, nga mën ko gëm. Man làmb, wallaahi azim, ñu topp sama ginnaaw ay ati ati at, bàyyi seen lépp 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 lépp, te mu leer na ma man su ma essayé si làmb, ñoom ñu essayé, moo ma bàyyi si làmb, mais nekkatul sama coobere bopp, parce que làmb li ma apporté bariwul. Làmb moo ma yóbbu kaso, làmb moo ma teg yi ma nekkee ni ma nekkee nii yëpp ci làmb moo ma ko teg. Eh Jogo géméer bu mag bi, maa lay siyaar gaan naka waar nag. Mais de toute façon mooy yenn sénégalais yi nañuy bàyyi di juger nit bu ñu xamul,
Ndeye
wala ñuy wax si nit loo xam ne xamuñu ko.
Brave vraiment, Ndeye.
Man du ma bandi, du ma agresseur, du ma def ko lu bon, du ma jaay yamba, du ma jaay dorog. Su ma yoree 1000 francs doyloo naa ko.
Dëgg la de.
Yee man xooluma kenn li ma am, man li ma am laa doyloo, parce que loolu moo lay may jom, loolu moo lay yokk courage, parce que nit booy xool li mu am rek, saa su nekk moo lay dugal ci nga def loo bëggul def. Yee góor nag coono moo ko war, mooy li ëmma seen waxoon, góor coono rek moo ko war, fekk deewoo coono wàcc la. Mais ci booy dund rek na nga fexe nga góorgóorlu ci sa bopp ba nga xam ne kenn du la yab. Te man loolu laay ñaan Yàlla si làmb. Maa ngi ci làmb, man maa ngi nii si làmb, promoteur bi mu may dégg, wallahi al azim, samay défaite moom samay victoire, mais barki alxuraan karim, ñii daan ñeewuma leen, ñii daan ci làmb samay morom ñeewuma leen. Instant bi nii may wax ak yow nii, ñii daan ci làmb ñeewuma leen, parce que gënuñu ma seer kase, te su ma jógee mbooloo bi may yóbbu stade duñ ko yóbbu.
Dëgg la.
Ci làmb.
Promoteur bi tëgg sama combat moom xam na Sambay.
Ki mu ne est-ce que gis nga ni jabaram di ko doolelee Fall santal sa jabar waxal ak.
Billaay wallaay, waaw, mais loolu moo ko war parce que moom mii dama ko dund ak moom. Ndegey dama ko won ngor, won ko jom, won ko fula, won ko jàmbaar, moo tax moom mu bàyyi léppam. Je dis la vérité, Yàlla suñu borom dëgg la bëgg. Ndege dama ko won jom, won ko fula, won ko ngor, won ko jàmbaar. Parce que nit boo xam ne bi ngeen di xamante xamul sa kër, mu mën la dénk 3 millions ak lu teg ñaar dërëm manqué aussi, kooku am na ngoru xaalis. War na Serigne Saliou Mbacké. Man ku may yeb rek wala nga may wax loo ma war ta wax si làmb nga ma koy waxee, wala peut-être si sama jabar, mais nekkul lu ma woon doomu aadama, nekkul lu li nit di gis si man, déedéet, dara sonulu ma. Lépp lu sama moroom war a am maa ngi siy sant suñu borom, donte aw ma lépp, mais maa ngi sant Yàlla. Mbër yi ma dëggal tamit même chose, ku ci nekk li nga am doyloo naa la ko ak Yàlla suñu borom, yéene naa la ko. Man munumaa bañ kenn si mbër bu ndaw parce que demuñu fu ma demul, lekkuñu lu ma lekkul, naanuma luñ naanuñu lu ma naanul. Te nga nekk mbër di daanu, munoo am ay victoire, te loo bëgg a lijjanti yaa ngi koy lijjanti, amoo problème mu xaalis, yaa ngi sant Yàlla foo toll, foo ànd ak say morom tamit kenn du la xeeb. Loolu yaakaar naa ne fulla ak fayda moo koy wone ak jàmbaar, macha Allah. Yee di ñaan Yàlla nag ñu ñaanal ma tamit sama prochain combat bi ma jëm man ak Nandi Fall, Yàlla may ma si ndam. Di ci woo kilifa diine yëpp, di ci woo kilifa aada yi, di ci woo sëriñ bépp sëriñ boo xam ne yaa ngi téye kurus di ñaan Yàlla nga ñaanal ma si combat bi ma jëm. Ndam nag Yàlla moo ko yor, comme ni ma koy waxee chaque jour, man li ma war rek laay def, li ci topp suñu borom moo koy mottali.
Bi esaat mooy loolu.
Ak góorgóorlu, xam ne xam nga làmb yombul daal, waaye maa ngi daa sàkku suñu borom mu may ma ndam ci combat bi ma jëm man ak Nandi Fall. Keroog maa ngi seetaan démb benn émission am, peut-être bu fekkee seetaanu affaire bi gars yi bu ñu ko dugalee YouTube dina ko gis. Maa ngi koy seetaan mu naan demal nga entraîné di nga nekk foofu di jaay ginaar. Góor du xas-xas loo, déedéet, góor moomul loolu. Nandi Fall, bàyyi loolu, góor du xas-xas loo. Fii nit ku nekk ci li nga am di si daan doole di si gis sa bopp, bul ko xasee parce que loolu la am. Pourtant yaa ngi jaay say xar, man waxuma ko de, yaa ngi jaay say fëgg jaay, waxuma ko. Te man nag du ma jigéen, góor laa, du ma xas-xas loo. Man jaayuma ay ginaar de, man éleveur laa.
Gars yi nee nañ bu ko faale, gars yi nee nañ bu ko faale.
Man ay nag laay jaay ba mu laay defar ba mu baax di ko jaay ay 700 000, ay 800 000.
Gars yi nee nañ bu ko faale.
Man su ma liggéey du jaay ginaar, déedéet. Mais su ma jabar bu ma tegoon fii 7 heures si suba ba 0 heure pour ma jaayal ko ginaar, ma jaayal ko ginaar ba mu jeex, loolu du problème parce que jigéen la te man góor laa, dama ko war a jàppale. Mais des fois yéen mbër yi, des fois da ngeen di dugal ci làmb ay communication yoo xam ne day tax nit di leen xeeb. Bu ñuy wax bu ñuy génn ci làmb.
I love you frère, Gambia la nekk.
Eh jaajëf. Bu ñuy wax bu ñuy génn ci làmb, parce que làmb xas-xasloo bokkul ci làmb. Papito, ñu ngi lay siyaar bu baax. Bëgg yaayam, ñu ngi lay siyaar di la bëggee bu baax, di la ñaanal jàmm, Yàlla na Yàlla sàmm la. Di la wax nag làmb ji la 20 la, la 20 mai la incha Allah. Yow waajal nga préparé yaag say mbokk. Yow mag nga, man xale laa. Nee nga yow avenir làmb yow la amateur yi gën a soxla, amul problème. Dag na man dawkat laa, du ma wane ginnaaw daw, amul problème. Man si làmb musuma sama moromu góor musuma topp ba may daw si ginnaaw saako di daw ñu may arbitre di may indiwaat, musul am si làmb. Yow soq dalaa jàpp di la karkaree si làmb ji ngay daw ba amateur yi jéppi la. Man loolu su ma ko naree def si làmb damay bàyyi. Man sama moromu góor ñu taxaw bu may karkaral may génn si biir géew bi, loolu su ma ko naree def damay bàyyi bëre. Man sama làmb yëpp ñeme mooy tax may daanu ñeme, mais su ma defee ni mbëri def kenn du ma daan. Pour nga xam benn affaire nga xam def ko sa xel.
Laay saw may ñu.
Soo defee sa xel man yaa ma fit wala yaa ma gën a ñeme, yaa ngi nax sa bopp. Loolu yow mi dëkk Grand Yoff ak ñi nga dëkkal sax, yow ñi la xam nañ ne yow gënoo ma ñeme. Gis naa ko ci Serigne Abdul Karim Mbacke bi ma yaakaar sama wasila. Nuyoo bi moom laa ko waroon tijjee.
Di nuyu suma yaay Soxna May ak waa Touba yëpp, waa Ndindi yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu suma dëkk Papa Jolof.
Barke Seydina Mohamed.
En tout cas daal Yeah, ñun suñu vie li ci gën a metti.
doo naa féq. doo wax waxu jàmm, soxoroo, Iñaanoo. Xanaa du man maa la seedeel loolu man sa
Pour nit ñi gën a xam ne man jàmbaar bi ma doon wala bañkat bi ma doon dafa yàgg. Man su fekkee métier dawal seret def naa ko. Dawal seret def naa ko. Wër na Serigne Touba. Oto mbalit laa doon la seret laa doon jël seret dem di si wuti mbalit, ñu may fay ay pan juróom, pan 100 franc. Événement xaal bu ñëwee ma dem jaay ji xaal, événement madd bu ñëwee ma jaay ji madd. Syndicat ñi ma ràññee ñu bëri syndicat yàgg nañ ma fa gis événement madd bu ñëwee wala mango wala xaal. Yaa ngi gis lang naa car rapide ba nii may waxee, soo ma joxee porte monnaie mun naa dem voyage Dakar ñëw. Ba nii may waxee ak yow nii, soo ma joxee porte monnaie ma dem voyage Dakar ñëw. Ba nii may waxee ak yow nii, métier bi nga xam ne nag man ci laa qualifié as tuut, nu ma ko gëjee def yàgg na, mécanicien la. Soo ma joxoon oto léegi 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 léegi, boîte wala moteur, mun naa ko wàccee même pas 20 minutes wala 30 minutes.
Lay saw.
Dama xoslu sama dund, rayante ko, rayante ko, rayante ko, rayante ko ba Yàlla boole ma ak ndéegéey.
Laay wallaay, ñun say mag ñoo koy seede. Maa ngi nii.
Ba Yàlla dajale ma ak ndéegéey.
Lekkoo bàyyi ñu, naanoo bàyyi ñu.
Teewul moom.
Nga yor
Xooluma moom star bi mu doon, xooluma moom li mu doon, déedéet ah.
Ayda, ñëwal Ayda.
Barki Alxuraanu karim.
Ayda, waaw.
Ma ne man taawu yaayam maa koy seede. Lekkul bàyyi ñu, naanul bàyyi ñu. Bu ko neexoon mu ne du ma dëkk Gunaas, damay wuti appartement. Ñàkk lu mu fay appartement. Waaye fii la nekk, yor ñu, yor ay jarbaatam, yoraale ñeneen. Suñu boolu añ buñ ko tegee dañuy lekk ba bàyyi. Barki Allah ji fàllu, barki yonent bi, yor ñu, yor ay jarbaatam. Billaahi wallaahi, lekku dara bàyyi ñu, naanu dara bàyyi ñu. Su ko neexoon mu ne sànq maag sama jabar damay wuti fu ñu nekk.
Dëgg la.
Mébét bii mu def nii, sam papa da ko doon mébét ba muy dund. Kër gi dama koy def étage. Barki Allah ji fàllu, di ko mébét, di ko mébét, di ko mébét ba xëy dem bàyyi ko fi. Moom mii mu nekk xale bu ndaw, toj ko, tabax ko. Waaye yaa xam li nga bëgg, yal na la fa Yàlla eggal ci barki Seydina Muhammad.
Ayda, yaa ngi koy jooyloo.
Yaa xam fi nga bëgg a egg, yal na la fa Yàlla yeggal ci barki yonent bi. Bu fekkee taawu yaay mooy yaay papa, dangay jéng rek waaye doo daan. Dina metti nag waaye dangay dem, dara du la téye.
Moom Moom sénégalais yi ñu bari dañu xamul jaar jaaru papa.
barki yonent bi. Barki Alxuraan. Say jarbaatam ci kër Yaa ngi dégg, tey bu la neexoon nga ne.
Ñu bari xamuñu jaar jaaru papa.